A'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu leen jaara, leen baal xaq, waaye leen baal te di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal ñu suñu mboolem bàkkaar yépp. Kon mbokk yi, ñu dellu ñëwaat ak yéen ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi muy naafile am njariñ, waaye ñu nekk ci guddi fukkeel gi ak juróom, nekk ci guddi fukkeel gi ak juróom. Ñu toxalee ci téere mu sell mu ni guddi fukkeel ak juróom, ku ci julli juróom benn rakka, rakka mu ne nga jàng sa Izaa jaa nasrullahi benn yoon ak qul huwallaahu 35 yoon, 35 yoon. Kooku la wax des na ko ca nangul ak julleem ak kooram, te lépp lu ma mës a def ci aw ñaawteef des na ko soppil aw yiw, te arafu ci des na ko ca tabaxal, des na ko tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. Mel na it ku goreel mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, guddik Sëriñ Suhaybu Mbàkke, téere bi loolu lañ indi woon ci naafile guddik fukkeel gi ak juróom. Waaye kon mbokk yi, ñi leen di gën a ñaanaat ngeen gën a abonné, waaye di partage vidéo yi te di sem, ndax loolu bokk na li gën a may site bi doole. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.